My dear son, I hope this letter finds you strong in body and clear in mind.
My dear son, yow sama doom ji sori ci man lool te ma bëgg ko. I hope this letter finds you strong in body. Maa ngi ñaan lettre bi fekk la nga nekk ku dëgër physiquement, maanaam ci sa jëmm, and clear in mind, nga ànd ak xel mu sell, xel moo xamante ni dara jaxasewu ko.
I am writing not to worry you, but to guide you, because a father's advice is a lamp, not a chain.
I am writing not to worry you. Binduma bataaxal bii pour tiital la ba, waaye to guide you, ngir gindi la moo tax ma bind ko. Because, ndax, a father's advice, laaye biir, maanaam conseil yu baay, is a lamp, ab lamp la buy leeral saw yoon, not a chain, nekkul chaîne boo xamante ni maanaam càllale goo xamante ni daf lay tënk.
You chose to travel abroad to build your future, and that decision already shows courage.
You chose to travel abroad, danga tànn tukki ca bitim réew, to build your future, ngir tabax sa ëllëg, maanaam sa avenir, and that decision, te décision boobu, already shows, dafay wane, courage. Nee na yow da nga taamu tukki dem ca réew ma ngir lan? Ngir tabax sa ëllëg, te décision boobu rek wane na ak njàmbaarte ba noppi.
Life away from home teaches fast lessons. Learn them, but don't let them change your values.
Life away from home, dund koo xamante ni da nga sori lool kër ga, maanaam da nga sori njaboot ga, teaches fast lessons, daf lay jàngal ay leçons yu gaaw. Learn them, na nga leen jàng, but don't let them change your values, waaye bu leen bàyyi mukk, bu leen may mukk ñuy changer say valeur. Nee na booy dund, ndeysaan, sori lool sa waa kër, sori sa njaboot, da nga jël leçon yoo xam te ni bu gaaw nga koy jàng, ndax da ngay gën a gaaw a jàng àdduna. Waaye nag leen da nga ci bàyyi xel, bul bàyyi mukk leçon yooyu ngay jàng wala la nga fay jële mukk muy changer say valeur.
Wherever you are, remember that good character will open doors that strength and money cannot. Work hard, but don't rush life.
Wherever you are, foo mën a nekk, remember that, na nga bàyyi xel ni, na nga fàttaliku ni, good character, ab yar, dégg nga, will open doors, dana tijji ay buntu, that strength, yoo xamante ni force, maanaam kàttan ak doole, and money, ak money mooy xaalis, can't, mënu ko, cannot. Work hard, liggéeyal bu baax, but don't rush life, waaye bul yàkkamti dund gi. Mais foo mën a nekk, na nga bàyyi xel leen mooy jikko ju rafet, maanaam am ay teggin, da lay ubbil buntu yu bari, buntu yoo xamante ni doole ak xaalis mënula ko tijjil. Liggéeyal bu baax, waaye nag bul yàkkamti dund gi.
Success that comes too quickly often leaves just as fast. Be patient with yourself. Every honest effort counts, even the small ones.
Success that comes, tekki gi nga xamante ni dafay ñëw, too quickly, bu gaaw bu mu ëpp, often, ñaare lu ci bari, leaves, dafay dem, just as fast, maanaam ci nu gaaw a gaaw, comme ni mu ñëwee, mu ñëw ni mu gaawee, suy dem noonu lay demee waat. Be patient with yourself, na nga muñal sa bopp, dégg nga, maanaam bul yàkkamti sa bopp. Every honest of effort, bépp effort bu honnête, maanaam boo xamante ni sàccoo ca, triché woo ca, Counts, dafay compter, dégg, even the small ones, même sax effort yu ndaw yi ngay def, lu mat a bàyyi xel.
Respect your work no matter how simple it looks today. Great roads start as narrow paths.
Respect your work, warmaalal sa liggéey, no matter how simple it looks today, moo xam lu mu nuru nuru lu simple tey. Great roads, yoon yu màgg yi, start, dafay commencer, dafay door, as narrow path yi, comme yoon yu xat, yoon yu ndaw. Nee na yoon yu mag yi nga gis tey mi ngi commencé ci yoon yu ndaw. Kon nag sa liggéey bu ko xeeb, waaw, ak lu mu tuuti tuuti ak nu mu mel tey, bul ko xeeb.
Choose your friends carefully. A good friend will correct you, not push you into trouble.
Choose your friends carefully, na nga bàyyi xel bu baax a baax ni ngay tànnee say xarit. A good friend, xarit bu baax, will correct you, daf lay jubbanti, not push you in trouble, du la dugal ci jafe-jafe. Nee na da ngay bàyyi xel bu baax ni ngay tànnee sa xarit, parce que kat xarit bu baax daf lay jubbanti waaye du la dugal ci musiba.
Avoid people who laugh at discipline and mock responsibility. Bad company is expensive. It costs you time, peace, and sometimes your future.
Avoid, na nga moyu, people who laugh, nit ñi nga xamante ni dañuy reetaan, at discipline, and mock, ba tey ñuy reetaan, responsibility, maanaam di ñaawal responsibility. Bad company is expensive, ànd gu bon, maanaam àndaale gu bon, mooy di ànd ak nit ku bon. Nee na lu cher la. It costs you time, mën na jël sa temps, peace, mën na la coûter aussi sa jàmm, and sometimes, parfois, your future, sa ëllëg, mooy sa avenir. Nee na na nga moytu nit ñooñu nga xamante ni affaire discipline ñoom waxuñ ci dara, responsabilité tam lijjantiwuñ ko. Ba pare na nga xam ne ànd gu bon, maanaam boo amee xarit bu bon wala àndaale bu bon, na nga xam ni loolu mën na laa yàqal lu bari, mën na la xañ sa temps, mën na la xañ sa jàmm, waaye tam parfois mën na la xañ sa avenir.
Take care of your health, eat properly, rest when you can, and do not ignore pain, physical or emotional.
Take care of your health, na ngay bàyyee xel, na ngay toppatoo sa wér-gi-yaram. Eat properly, ngay fexe di lekk lekk yu baax, dégg nga. Rest when you can, noppalul saa yoo ko manee. And do not ignore, waaye bul ignorer, pain, mettit, physical, moo xam mettit boo xam te ni ci sa yaram la, or emotional, wala boo xam te ni ci sa yëg-yëg la.
A strong man listens to his body and his conscience. Manage your money wisely, save a little even when it feels difficult.
Mu ni a strong man listens to his body. A strong man, góor gu dëgër, listens, dafay déglu, to his body, yaramam, and his conscience, ak conscience am. Manage your money wisely, nanga gérer sa xaalis waaye nanga ko defee ci anam gu yow. Save a little, dencal tuuti, even when it feels difficult, même sax bu fekkee dafa nuru lu jafe. Nee na góor dëgg dafay déglu yaramam waaye tam dafay déglu conscience am. Na nga gérer sa xaalis waaye na nga ko defee ci anam gu yeewu. Na nga denc tuuti même sax bu nuroo lu jafe.
Avoid showing off. Wealth is built quietly, not loudly. Remember, what you keep is more important than what you earn.
Avoid, na nga moytu, Showing off, wanewu. Wealth is built quietly. Xaalis am koom ñi ngi koy tabaxee ci suuf, maanaam ci lu dul benn coow, not loudly. Dégg nga, mooy xaalis ci boppam ñi ngi koy wutee ci suuf, maanaam ci ndànk loo xam te ni du bari benn bruit. Dégg nga, remember, ne nga bàyyi xel ni what you keep, li ngay denc, is more important, moo ëpp solo, than what you earn, li ngay am. Nee na gars yi dañuy faral di wax xaalis bëggul coow. Boo demee banque ba day dal lool. Mën na xaalis boo koy wut na nga moytu di wanewu, ndax ci suuf la ñuy wut xaalis, pas buri bu bari la ñuy wutee xaalis, déedéet. Da nga bàyyi xel aussi ni li ngay am chaque mois wala li nga xam te ni moom ngay am ci xaalis, li ngay denc moo ko ëpp solo.
Never forget your family and your roots. Call when you can. Stay humble. No place abroad is bigger than your dignity.
Never forget, bul mësa fàtte, your family, sa famille, and your roots, ak say cosaan, maanaam bul fàtte fa nga jógee. Xam nga root mooy reen, mais lu mu ci jublu rek mooy say cosaan, fi nga bawoo. Call when you can, na nga woote saa yoo ko mane. Stay humble, na nga nekk woyof. No place abroad, amul benn barab bu nekk foofu ci bitim réew, is bigger, bu gën a rëy, than your dignity, sa dignité.
And if things become hard, speak up. Asking for advice is not weakness, it is wisdom.
And if things become hard, te su mbir yi taree, su mettee, and if things become hard, te su fekkee mbir yi dafa tar, dafa metti, speak up, waxal ca kaw. Asking for advice, laaj li nga xam te ni mooy laaye biir, ay conseil, is not weakness, nekkut faiblesse, it is wisdom, waaye lan la? Ak xereñteef la, sagesse la.
Whatever happens, walk with honesty, patience, and faith. These three will protect you in places where no one knows your name.
Whatever happens, lu mën a xew, walk with honesty, na nga dox ak honnêteté, patience, ak patience, muñ, and faith, ak ngëm-ngëm. These three, ñett yii nii, will protect you, dana la protéger, dana la aar, in places, ci ay barab, ay place, where no one knows your name, foo xamante ni kenn xamu fa sa tur. Nee na chaque jour lu mën a xew na ngay doxee ak dëggu, doxee muñ ak ngëm-ngëm, ndax nee na ñett yi nii saa su nekk mën na la aar, protéger la, même bu dee fi nga nekk sax kenn xamul la fa, kenn xamul sa tur.
May God guide your steps and bless your efforts. Your Father who believes in you.
May God guide your steps, yal na Yàlla gindi, guide say jéego, and bless your efforts, te barkeel say coono, mooy say effort. Your Father, sa baay, who believes in you, moom mi nga xam te ni daf la gëm. Kon foofu la lii bi yam, foofu la lettre bi yam. Macha Allah, mu nekk lettre bu neex te mat a bàyyi xel lool. Wax dëgg Yàlla, ñëpp ko war a déglu, moo xam ku nekk ci biir réew mi la, rawatina ñi nga xam dañoo nekk bitim réew, war nañ di ci bàyyi xel, parce que conseil yi mu joxe nii, képp ku ko jëfee ak foo mën a nekk, incha Allah di nga jëriñu. Waaye ñu leen di fàttali rek ni képp koo xam da nga bëgg cours en ligne, disponible na, moo xam formation anglais business bi la, moo xam anglais général bi la, moo xam ku bëgg améliorer anglais kese la, lépp disponible incha Allah. Da ngeen yónnee message ci numéro bii nii, bañ a yàkkamti nag, incha Allah, 75 634 34 98.
Parce que parfois message dafay bari lool, moo tax il faut ñu dawal compréhension. Ba baneen yoon, kaay làkk anglais. Bye.